Bàyyi xel ci seen yi tey nag dañoo taxaw ak làmbu, taxaw ki nga xam ne mooy branche su Géejawaay, ndax Abou Sefa kenn dootu ko présenté ci toile bi, kenn dootu ko présenté ci Géejawaay. Bëggum bëgg mbëru Géejawaay, bëgg mu bëgg li nga xam ne moom mooy Géejawaay, muy tiitaroo li nga xam ne mooy drapeau Géejawaay. Abou Sefa, ñu ngi lay nuyu ci site yëpp.
Waaw, di la nuyu, di la fay, di nuyu suma mbokk yi, sama gaay yi ñi nga xam ne ñoom Baye Sidi Malick, maa leen nuyu di leen siyaar, ak Baye Amath, ma di la siyaare bu wér a wér a wér, di ñaanal ñëpp jàmm.
Aha.
Yàlla defal ci réew mi jàmm ak salaam, defal ñu tawféex.
Aha. Aha.
Waaw, di wax ne Géejawaay tey moo xewle, Balla Gaye 2 moo woote, te ñu gis Balla Gaye 2 bu wootee doomu dëkk bi ñëpp ay génn.
Aha.
Ñun nag ñun xolu ñun ay doomu Géejawaay lañu, maanaam ñun ragaluñu féete, ragaluñu li ñu doon, ragaluñu li nga xamante ne mooy ñun lu ci lu ñu nekk, mooy lu ñu am suñu àdduna rek Géejawaay moo ñu ko gënal.
Aha. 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 Aha.
Vraiment ñuy jëmmal benn bés, bés bu am solo suñu carrière lamb, muy bés bu am solo ci carrière Balla Gaye 2, mooy suñu diggante ak Siteu.
Aha.
Di wax ne ndoomaan yëpp di leen woo, di woo omarien yi ak Balla Balla yëpp, maanaam lii ñu dem jëli nii incha allah dañ ko war a jëli ji, te dinañ ci am ndam, ndam lu kawe suñu njortu.
Léegi ñu ngi gis démb Siteu daal di ñëw ne moom bàyyi Balla Gaye la, te mbër gi doog wax loolu Balla Gaye. Lan ngeen wax ci loolu?
Waaw, xam nga Olof Njaay nee na Siteu waxambaane gileem la, ñeme fanaan biti, ragal fanaan biti. Maanaam wax rek lay fi mu ci wax fa wax la toll day wax. Mooy maanaam Siteu mu bëreeg Balla Gaye, xam na ne fi mu ne ni combat bi amatul dellu ginnaaw, amatul arrêt, bëre far force la. Ma tuddee ko xambaane gileem, ñeme fanaan biti, ragal fanaan biti, far force lay bëre ak Balla Gaye 2. Te di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla ànd ak ñun, Yàlla defal ñun ndam ci kaw Siteu.
Ban Balla Gaye nga gis démb?
Balla Gaye bu pare vraiment, Balla Gaye boo xamante ne nii ñun Balla Gaye bu amee doole dëgg day réew, ñun xam nañ loolu ci moom. Yaa ngi comprendre?
Mais sonal na nit ñi ci français yi fan yii de.
Non, moo tey loolu moo loolu ak lamb ñoo am. Yaa ngi dégg? Balla Gaye 2 boo xamante ni tey xam na lu ko combat bi jaral, parce que lamb ji nekkatul lamb Balla Gaye 2, lamb Géejawaay la, lamb yëfi gox la. Moo tax ñu bëgg combat bii nii. Combat bu ne am na fi nag, bés bu ne jàll na fi jàll, mais bés bii dafa nekk bés bu ñu bëgg ñun suñu ñun waa Géejawaay. Ñun bés bi dañ koo bëgg lool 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 sax. Siteu nag nee leen ko bu ko jaralee benn, ñun jaral nañu fukk. Balla Gaye mu ngi soog a bëre combat bi nii daa mel ne Balla Gaye mu ngi bi may premier combat am. Fall Siteu nee ko munuñu de. Waaw, wax leen ko loolu, nee leen Siteu munuñu de.
Mais Abou, dafa mel ne Siteu moo gën a soxla ndax dafa jóge ci bés boo xamante ne daa desel waa jàmm gën.
Waaw. Billaay soxlawut Siteu, soxlawut, ñun ñoo soxla combat bi, parce que ñun dafa am lu ñuy xaar ci làmb, ñun dafa am lu ñu soxla ci làmb. Balla Gaye dafa am lu mu war indi, lu mu dig bu Géejawaay te da koy indi, mooy dafa ñoo di couronne roi des arènes, te lu ko koy mën a may mooy combat bii nii. Sa Thiès mënut a jàpp Siteu daan, Gouye Gui jàpp Siteu daan, Mame Balla jàpp Siteu daan, Lac de Guiers daan, yow nga ñëw di am looy sikki sàkk Siteu.
Mais couronne empereur bi la war a teg, est-ce que du doon benn poids ci moom?
Yàlla xam na ne du dara. Balla Gaye amul pression ci làmb. Malick, lamb moo yàqu léegi, ñu koy business di ko wutee xaalis, mais Balla Gaye 2 ak Siteu du lamb.
Lu tax du la?
Siteu heure bi ay ñoom kii la war a bëral, ay ñoom Fils de Balla, ay ñoom Thiat Daouda Fall, ay ñoom Marley ñoom la war a bëreel, ay Pape Thiam, ay Gakou 2.
Mais Siteu daa imposé. Mais daa imposé.
Balla Gaye ko ëppi combat, ëpp koy victoire.
Waaw. Waaw, mais garab ci kaw lay fekkante.
Lamiñam moo ko indi foofu.
Lan?
Lamiñam moo ko indi foofu.
Loolu nga gis yow?
Waaw, boo daanee toog billahi Balla Gaye ko man.
Non, mais Siteu daa def ay preuve am ba yegg si. Dugg leen waay, dugg leen waay.
Saa yi ñun amuñu lu ñuy tiit, ñun deretu Géejawaay mooy daw suñu yaram.
Ok, ñu ngi jaajëfal.
Combat bi dañ koo bëgg, bu jaree bakkan ñu joxe suñu bakkan.
Aha.
Siteu day bëgg, bëggul de, day bëgg, bëggul de, ñun ñoo bëgg làmb ji.
Mais Abou, démb bi nga gisee Balla Gaye gis Siteu.
Dañoo pare. Combat bi suñu combat la.
Kaa dugg ci biir, kaa dugg ci
Dañoo bëgg làmb ji.
Waaw.
Barki Sëñ Tuubaa, dañoo bëgg làmb ji.
Abou, mais naka nga gisee Siteu démb? Balla Gaye nee na daa tegle.
Dem leen ci biir gaaw, dugg leen ci biir.
kaa ñu dugg ba pare, kaa ñu dugg ba pare.
Ayca, jërë ngeen jëf yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy xew-xew ki actualité. Comme ni ñu ko xamee diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye, ginnaaw bi ñu defee face à face yi nga xamante ni amal nañu ko, amateur yeeg ñi nga xamante ni bëgg nañu làmb, ñoom ñëpp kontaan ci li nga xamante ni moom mooy seen i ay manifestation ci niñ ko doon doxalee. Bi ci mujj moom moo nekkoon démb foofu nga xamante ni moom moo nekkoon ca 2STV. Gis nañ Siteu, gis nañu Balla Gaye, ku nekk jox na kaddu moroomam, ba mu tax tey jii nga xamante moom moo tombeek 17 juillet 2025, ñu war a def li nga xamante moom mooy open press bi fii ci Guédiawaye, stade Ndiarème. Bu ngeen xoolee, il est 15h30, mën nañ ni tribune bi fees na, mën nañ ni tribune bi fees na, ndax stade bi fii moom Balla da koy naan fii, da koy naan, ndax boo xoolee mi ngi ko doon dóoree Amadou Bari. Xëy na nag Amadou Bari daawul fa xew ba mu waral tey ñu toxul ko fi nga xamante ni moom mooy ci stade Ndiarème. Mais li nga xamante ni daal mun nañu ko wax moom mooy waa Guédiawaye yi pare nañu. Li nga xamante ni mun nañu ko wax moom mooy supporters yi génn nañu, te xam naa ne fii ak ci kanam tuuti incha allah fii kenn du fi xaj, ndax gis nga première image yi moo nekk nii, 15h30 mu mel nii, ci loo xamante ni mi ngi jëm 17h jàpp 17h30, mu mel nii déjà. Kon dañuy xaar fii ak ci kanam tuuti bu fekkee Balla Gaye ñëw na, ndax open press bu ñu ko waxee presse bee tax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di supporters yi. Open press bu ñu ko waxee mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp mbër bi, ñoom ñu mën a gis seen mbër di décortiquer ko, xool bu baax ni kii kat ba xam suñu xel del na ci moom, kii kat ba xam lii la war a yokk wala ba kii kat lii la war a wàññi. Loolu lépp incha allah dinañ ci ñëw yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mais it dinañu dem foofu nga xamante ni moom mooy ca jàmm gën, ndax comme ni ñu koy waxee toujours rek, Univers Info nekk fi pour Balla Gaye, nekk fi pour Guédiawaye, mais aussi nekk fi pour ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa jàmm gën, new fi pour Siteu, déedéet. Waaye lépp loo xamante ni xew na rek, rawatina mu mel nii nga xamante ni ñaari camp ñoo ko sekk, dañuy dem gauche mais aussi dañuy dem droite. Ba moo waral gis nga présentement ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy ci stade Ndiarème. Benn équipe moo fi nekk, Amath moo fi ne foofu nga xamante ne moom mooy ca golf te Balla Gaye wala fa départ. Fa xam ngeen ko, jigéen la waaye jàmbaar la, moom moo war a jël li nga xamante ni moom moo di départ bi. Mais aussi convoi bi nga xamante ni Balla Gaye war na ko def dëgmal këram ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci stade bi, Khalifa dina ko matale incha allah pour lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko am comme ambiance su open press bi rek, incha allah dara bañ leen ci ump du début à la fin. Mais it noonu la ñu amee xemem tef war leen ko defal foofu ca jàmm gën, ndax bu ngeen xoolee mën nañ ni que des jours, que des jours, ndax aujourd'hui c'est le 17, 18, 19, le 20 ñu dund ko. Mais it le 19 incha allah ñu nar a dund bés bu neex diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom moo di Liss Ndiago. Gis ngeen deuxième face à face bi nga xamante ni amaloon nañu ko foofu ca Grand Théâtre ak ni nga xamante ni noonu la mujjee. Ñu bëri sax rafetlu wuñu ko, ndax bëggoon nañu ñoom ñaar ku nekk jokkalante ak ay kaddu yoo xamante ni di nga ko wax sa adversaire. Waaye xam nga rek garaawul, ça se comprend, ndax lamb moo baaxoo ni mel. Ndax boo xoolee sax ni ki démb gis nañ Siteu ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye joxante nañu ay kaddu yoo xamante ni bon du ay kaddu yoo xamante ni am na worma, waaye lamb moo mel noonu, xam nga lamb moo baaxoo ni mel, ndax ku nekk wax na moroomam loo xamante ni jar na ñu recadrer leen, mais nag comprendre nañu ndax lamb moo mel noonu. Waaye fii nga xamante ni moom la ñu nekk ci stade Ndiarème, bu ngeen xoolee gars yi ñu ngi ci installation yi, bu ngeen xoolee supporters yi ñu ngi dugg si, bu ngeen xoolee force de l'ordre yi aussi ñu ngi fi, ndax ñoom it ñu ngi def liggéey bu am solo boo xamante ni ñoom ñooy aar sécurité ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw, mais aussi ñi nga xamante ni ñëwuñu ci li nga xamante ni moom mooy open press bi, de telle sorte que rek dinañu jéem a matale lépp pour topp li nga xamante ni moom mooy information bi. Mais ak lu ci mënti am, présentement ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy ci stade Ndiarème, war fi dund open press boo xamante ni dina extraordinaire, ndax ku xam Balla Gaye ak loo ko mënti waxal xam ni ku mën bés la, ku xam Balla Gaye ak loo ko mënti waxal xam ni bés dootu ko jaaxal, ak ku xam Balla Gaye xam ni bés bi am na fu mu ko teg, am na loo xamante ni ñor na ko. Ndax boo xoolee ci communication bi nga xamante ni sax mi ngi koy wax, mi ngi naan ko dinaa la wan ni du ma sa morom, waaye ay tarkindaa bi, waaye ay Siteu, ay doomu jàmm gën bi, Balla xam naa ni doo mën a saboot Siteu di tële booram de, déedéet. Kon xam nga loolu rek muy firnde ni bés bu nar a neex lañ nar a dund incha allah dimanche bi ñu dëgmal. Lépp loo xamante ni bëgg ngeen koo xam ci journée boobu incha allah du début à la fin ba réaction yi nga xamante ni après combat lay doon, bu leen dutee lu ngeen ci bëgg a xam rek, bu ngeen duggee biir Univers Info TV du ñàkk ngeen am ci ay éclaircissement yoo xamante ni dina leen satisfaire ci information. Gis ngeen ko ni sama gars yi ñu ngi fi, taskatu xibaar yi, après ñuy dugg ci biir rek. Après aussi dinañu yéeg fi nga xamante ne moom mooy ci turbine bi, ndax booy yi boo xoolee am na si ñoo xamante ne añuñu ndeysaan, lépp rek pour topp ki nga xamante ni moom moo di mbër bi, ni ñu koy waxee toujours. Moo tax mbër yi ñoom ñoo desel ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni supporters, mbër yi ñoom ñoo desel ñi nga xamante ne.
Ok. Nga Siteu Balla Gaye bëgg mu Balla Gaye sax taxawee dina ko doole na ko daan.
Da koy dóor, da koy daan.
Waaw. Bëgg mu ko doole si kàttan Yàlla.
Ndam ñoo ko moom, waa Guédiawaye ñoo ko moom. Ndax Siteu du ñëwee du Balla Gaye du def boo xam ne kay dañ koy daan.
Looy wax ni?
Lu sunu waa.
Waa jàmm nga nee na ñoo mën Siteu, ñoo mën Balla Gaye de.
Billaay wala mënuñu ko.
Ah.
Bi du yooyu ay dara xaate mët.
Looy wax ni?
Billaay wala ay dara xaate yaa ngi. Dimanche.
Ah.
Gën daw laa wax la fee.
Ah.
La fee ba baax.
Ah.
La fee ba baax ba ma aye.
Jërëjëf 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 jërëjëf.
Ñëwaat nga leen. Waaw mi ngi.
Xam nga rek lamba moo baaxoo nu mel. Waay gis ngeen waa Géejawaay, gis ngeen waa Géejawaay. Ah, comme ni ko Tarkindaay di waxee, Géejawaay yaatu. Ah, mais aussi foofu ca jàmm gën aussi yaatu, ndax dem nañu ñaari camp yëpp. Ah, gis nga xale yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, teel nañu ñëw. Ñii nee nañ añ nañ, ñii ne déedéet, ñun añ dañuy xaar ba nu jóge fii. May leen la ilaha illallah, cey fara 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 metti, fara metti, la ilaha illallah. Gis ngeen ko nii, ah, même pas 16 heures, même pas 16 heures, ah, stade bi mel nii. Kon fii wek ci kanam jàpp 16 heures, 16 heures 30, fii nu mu nar a mel, surtout que nga xamante ni benn tribune la. Ah, Yàlla na jur jàmm. Waaw, Yàlla nañ ko tàmbalee ci jàmm, dund ko ci jàmm, ku nekk demaat ca këram ci jàmm, incha allah. Noonu lañ ko bëggee. Te aussi am nañ yaakaar que ñi nga xamante ni ñoom ñooy amateurs yi ak supporters yi dinañ ko jéem a matalee noonu. Kon gis ngeen ko nii, lii moo nekk première image yi. Lu ngeen bëgg a xam rek, incha allah, tey ci open press bi, muy tuus yi, ah, muy réaction yi, muy ambiance bi, muy lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko xam, comme ni ma leen ko waxee samay njëlbeenu kàddu, bu ngeen tapé Univers Info TV, incha allah, di ngeen gis départu Balla Gaye, di ngeen gis aussi touche Balla Gaye, di ngeen gis aussi réaction wu Balla Gaye, lépp rek loo xamante ni bëgg ngeen ko xam, incha allah, ci bés bi, incha allah, bu ngeen ko tapé di ngeen ko gis. Kon gars yi, fii la ñuy dakkaleegum première image bi, ah, dem dugg ci li nga xamante ni moom moo di tribune bi, après dugg ci pelouse bi, mën a jël ñi nga xamante ni ñoom ñooy organisateurs yi, mais aussi mën a jël ñi nga xamante ni moom mooy ñenn ci supporters yi. Kon gars yi, am nañ yaakaar que ni yéen a ngi bëgg ci première image yi nga xamante ni ñu ngi leen koy defal. Am nañu yaakaar aussi que ni yéen ngi kontaan ci Univers Info TV, ndax bu ñu juumulee, ah, man personnellement, bu ñu juumulee, kaddu yi mi ngi leer, mais aussi bu ñu juumulee, am nañu yaakaar que ni image bi rafet na. Ah, donc si c'est le cas rek, alhamdulilah. Si tel n'est pas le cas aussi, tuub nañu ko bu baax te xam ne xemem tef di woon loolu. Lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko rek, dañ leen ko bëgg defalee ni ngeen ko bëggee, ah, muy rafet, ah, ngeen apprécier ko, ndax Univers Info yéen a ko moom, du ñun. Tey lii bu amul woon, mun nañu toog suñuy kër mbaa suñuy fépp foo xamante ni ñun war nañ fa mën a nekk rek, toog dund ko génn, waaye yabuñu leen. Lépp loo xamante ni actualité la, wallaay war ngeen xam ne duñu ko dute, que muy tàng, que muy guddi, que muy taw, que nu mu mënti mel rek, incha allah, Univers Info dina détaché équipe comme ni mu koy defee toujours, wàcc sur le lieu, taataanal leen ko ci ni ngeen ko bëggee. Kon gars yi, fii ci kanam tuuti ñu duggaat ci li nga xamante ni moom moo di direct bi. Sur ce, ñi abonné gul nañu abonné, ñi partagé gul aussi lien bi pour ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañu xam tey open press ni mu nar a amee. Ko partagé loolu, buñ ñu ko defalee dinañu gënal, ndax loolu rek lañ leen mën a ñaan, te ñaan nañ leen ko, dagaan nañ leen ko bu baax a baax a baax. Ñun tamit ñu toppal leen ko, incha allah, ba lépp loo xamante ne war na fi am rek mu bañ leen ump. Kon gars yi, à tout de suite, incha allah, merci.